Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ngeen ñaanal ñu jàmm. Ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax. Ñoo ngi fii nag si Daaru Fall, ñu gën koo xamee si daara say Cheikh Diop, le 10 dixième mois 2020. Tey nag sëñ Cheikh Ndigal dafa woote woon am ngóob. Ngóob nag muñ ko waxee mooy xam naa dugub la. Tey sëñ bi da ko woote woon, nga xam ne tund wi nga xam ne mooy tund Kaolack gépp tey dinañ fi teew, ak Touba Mbacké ak ñi ku mën a ñëw ku ne rek, ñëpp a ngi ñëw daal ci laalu liggéey bi. Lii ngeen di seen nag mooy tool yi nga xam ne mooy tool yi gerte yi nga xam ne mooy tool yi sëñ Cheikh Ndigal yi nga xam ne moom la waa daara ji bay, ñi gën koo xamee si Cheikh Diop. Réew mii ngeen di seen wala àll bi ngeen di seen lépp ay gerte la, gerte la ci ndigalu sëñ Cheikh Ndigal. Sëñ Cheikh Ndigal nag dañuy wax ne nañ ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, dara ñoru ko rek lu du am mbay. Ñëpp meloon ni moom, Sénégal du métti, Sénégal du sonn, kenn du jàmbat, waaye gis nga ko rek, waaye liggéey rek am solo. Sëñ Cheikh Ndigal nag gëmul lu dul liggéey, bëggul lu dul liggéey, xamul lu dul liggéey, ndaxte loolu lañ ko tàggatee, moom lañ ko rawati jëwriñ ba sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Àll bii ngeen di gis tey li ñuy jàkkaarloo xaal la. Xaal nag boo ko déggee moom itam mooy li nga xamante daanaka bu gaa yi añee moom la ñuy serloo xaal. Gis nga ko, àll bi ngeen di seen ay xaal la. Gis ngeen ko ba seen ba daraw rek noonu la ko defee. Sëñ Cheikh Ndigal nag moom dara da ko ñorul, lu ma leen ko waxee woon rek, mbay rek la bëgg, mbay la gëm, mbay la fonk, rawati muy liggéey rek. Bon nag gars yi maa ngi leen di wax nañ def ni sëñ Cheikh Ndigal mii, sëriñ Cheikh dongo yeeg ñëpp rek, ñu bañ a jàmbat, bañ a teg lenn état loo xamante ni moom di ko yaakaaree mi ñuy sonal, ñu koy sonal. Nañ dem si àll bi bay, àll bi yaatu na, suñ suufu maam bari na ci ngeen ni ko sëñ Cheikh Ndigal defee. Ni mu ko defee fii Daaru Fall nag la la koy defee si yeneen dëkk yu bare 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 Sénégal, ba bañ nañ ko ba duñ ko mën a lim. Fii nag mooy Daaru Fall bi nga xamante ni tey sëñ Modou Moussa Fall moo ko goroon, sëñ Cheikh Fall nekk fi, ñëwaat bi ginnaaw ba mu fi nekk dem ba ñu demee nag sëñ Cheikh Ndigal ñëw wuutu leen fi, jël suuf si ne woon damay liggéey, liggéey rek am solo. Seen ngeen àll bi ngeen di seen lii lépp gerte la. Di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal mu gudd fan te ànd ak wér rek. Ñoo fi ñëwoon tey di leen yaatalal lii rek ci barke Cheikh Fall.
Dama yaakaaroon gone yi rek laa ko tegoon.
Ne noo ngi fii ci Daaru Fall, ci daara ji, di waajal dem tool yi rek. Góor bi sëñ Moustapha Diop moo nekk noonu tey, moom ngay jàkkaarloo ni sëñ Moustapha, ñu ko xam ne sëñ Moustapha Ndiol moo nekk noonu. Waaw, sëñ Moustapha ngi nii tey ci taxaw di xaar mbooloo mi pour ñu dem ca tool yi rek. Gis nga ko, ñëw na ci daara bi, yegg si mbooloo maa ngi nii di nuyoo rek pour ñuy waajal dem ci tool yi, ci ngóob mi nga xam ne moom la sëñ bi woote fii ci Daaru Fall le 10 dixième mois 2020 fii ci Daaru Fall Kaolack. Noo ngi fii ci daara ji nag, ñu ngi fii ci daara ji, gis nga mbooloo maa ngi nii ñëw ndànk-ndànk ci pour ñu dem ci tool yi góob bi, ngóob mi nga xam ne moom la sëñ bi woote. Gis ngeen ko, lii mooy dugub ji nga xam ne moom lañ commencé góob. Tool yaa ngi nii ngeen jàkkaarloo, lii mooy dugub ji nga xam ne moom lañ war a góob tey fii si Daaru Fall. Gis ngeen tool yi moo nekk nii, tool yi sëñ Cheikh Ndigal yi. Lii ngeen di seen nag mooy dugubu suuna. Dugubu suuna nag tey moom la sëñ bi woote di ko góob. Tool bi nag mën naa leen wax ne fii la commencé, waaye yem waay moom xawma ko moom. Waaye gis ngeen nag, waaye yaatu na lool. Dafa jëm njaxas. Lii ngeen di jàkkaarloo mooy itam xaal la, mooy xaal bi nga xam ne bu Yàlla sawetee moom la ñuy ji, mooy commencé sax nii di commencé law nii di dox. Gis nga ko, sëñ bi moom fànn boo dem rek fekk ko fa ngir liggéey rek, liggéey rek, jaamu Yàlla rek.
Sant nga Fall.
Ñu ñëw fekk la ci tool bi.
Waaw, dëgg la.
Mel na ni mënoon nañoo xam lan ngeen da ngeen di góob wala ngeen def nii.
Waaw, dañuy góob de, dañuy góob si, waaw, ci wàllu sëñ bi de. Sëñ bi moom santaane liggéey bi moo tax ñu Kaolack. Sëñ Cheikh Fall.
Waaw, dañoo gis nga yenoon lu mel ni dugub ju bari jëmale ko sa jaag ba.
Waaw, dugub laa yenoon doy, mënu ma tàgg, man xam nga tàkk man di tàkk di yóbbu si jaag bi fële quoi. Waaw, loolu si moom waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Dégg ngeen tuut tànk boobu mënoon naa nekk ci leen, waaye nee na moom yëfi sëñ bi ko ñor, kon ñu ngi ci liggéey bi. Jërëjëf.
Waaw, foofu Pape Mané la Touba. Waaye Pape Mané, ñoo ngi siyaar.
Yal na ko salika.
Ñoo ngi ñaanal nag sëñ Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool nag. Te wér a wér.
Waaw.
Fall yàggee rek mu neex.
Jërëjëf.
Waaw, lii mën na fee yàgg, na fi Fall yàgg wér lool. Ànd ak moom.
Dégg nga tout tànk boobu la wax, dégg nga jëwriñ moom itam ñëpp a ngi nii rek. Waaw, jërë ngeen jëf. Jaag baa ngi nii, jaag bi moo nekk nii, moom la ñuy waajal pour lu ñu góob rek ñëw teg ko fi. Lii mooy jaag. Seen ngeen jëmm jooju surtout Cheikh Ibra Fall boobu ngeen di seen di ñëw, moom mooy rëdd jaag bi. Mën naa la wax ne la jaag bi mën na 40 mètres ci guddaay. Ñu ngi koy rëdd 40 mètres ci guddaay, jaag bi mën na ko 40 mètres laa wax de, mën na ko guddaay. Te bëgg nañ koy yeb dugub ba mu fees dell. Yaatuwaay bi nag mën naa la wax ne la moom mën na, yaatuwaay jaag bi mën na 3 mètres. Nga xam ne dënd bi ñu def lépp pour nga xam ba jaag bi la mën na 10 mètres. Pour li nga xam ne moom lañ kii rëddugum nañ daal 3 mètres yaatuwaay, 40 mètres guddaay, lii lépp pour bëgg ko jàpp ne dina fees dell. Kër ngeen di seen nag moom ndeysaan si daara ji la nekk, ñu ko Serif Assane nekk, doom la ci sëñ Ablaye Fall, sëñ Abdou Ndar, moom sëñ Modou Moussa Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall, moom maam Modou Fall. Gis nga ko moom itam ñëw rek di wax ne doomu soxna laa. Gis nga ko moo nekk nii. Tool yaa ngi nii ngeen di jàkkaarloo. Ba ma intéressé ki nga xam ne mooy jëriñu tool bi, nee na ma ah, woote ngeen de, waaye yi ngeen xam ne nag bay naa man itam. Ma ne ko doo ma wax, mu ne ma du ma wax de, damay nëbbu, waaye bay naa. Waaye woote ngeen, waaye bay naa. Yéen nag yéen sëñ bi nag mooy Cheikh sëñ bi te mooy Cheikh Rafal. Waaye li ma bay, keneen ku ko woote woon ku dul Cheikh Rafal mën na fee booy wala mi noor fi te kenn du ko góob. Mu nee na mën na fee booy wala mi noor fi te kenn du ko góob, waaye nag Cheikh Rafal moom dara tëwu ko. Cheikh Rafal dara tëwu ko, te nee na dara ñoru ko moom itam lu dul liggéey sëñ bi rek. Nee na ma nag ni ma ko bayee fii ren, li ma bayoon si bëgg dugub ay bërigo gerte, bayaat naa ko fii si dugub, defaat ko si ñebe, defaat ko feneen. Waaye nag nee na daal tool yaa ngi nii, mi ngi leen di bàyyi rek ngeen góob. Waaye daal keneen ku mënoon doon ku dul Cheikh Rafal, ah, nee na ma ah ah nag mooy ah. Gis ngeen nit ñaa ngi nii di yenn dugub ji di indi. Waaw, te dañ fee nekkal ñaari site yëpp, muy Ndigal TV ak Yaatal TV. Yaa Ndigal TV mi nag dafa nekk site boo xam ne site bu am solo la, muy site sëñ Cheikh Ndigal, suñu jëwriñ yor ko muy Maam Thierno Ndaw. Maam Thierno Ndaw nag ak a baax, Maam Thierno Ndaw ak a yaatal, Maam Thierno Ndaw ak a baax ak a yaatal, dara ñoru ko lu liggéeyu sëñ bi rek. Ndaxte saa bu sëñ bi wootee liggéey, bu télé bi demul rek du am lu ko neex. Moom nag moo ñu yebal fii tey ci Daaru Fall, ñu jëlal ko li nga xam ne moo fi xew, mooy ay image ak ay information yi nga xam ne moo fi xew, muy waa Ndigal TV communication. Serif Assane, ñu ngi lay tàllal suñu micro nga wax ñi ay kaddu ci tool yi bii nga xam ne moom la fekk mi Daaru Fall.
Jërëjëf Pape Mané, ñu ngi lay jaajëf bu baax, di sant Yàlla, di julli si yonente bi, di sant Serigne Touba, jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall, di sant Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xamee ni lépp moom. Bala ñoo wax nag dañuy sant Thierno moom nga xamee ni nag xam Thierno ndax ñun ba ñuy nekk si Daaru Fall gii te ay xale dañ xamoon Thierno muy takk ndiggam lu sëñ bi xewle Thierno ma di ko jël. Kon nag Thierno bu demee waxuma la yaatal site waaye télé sax jombu, ndax da koo liggéey si kër gi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ak manam, guddal fanam, wéral yaram ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal si wàllu média gi Cheikh Ibra suñu borom may kàttan bu ko defee. Loolu jàllee nag ñu ñëwaat ci liggéey bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi woo. Comme li ma la waxoon rek laa lay wax, ndax sëriñ bi ak mbaaxam ak bëggal ñu lu baax moo tax mu woo ñu, waaye ñàkkut ndax dugub ji ñi ko liggéey mën nañ koo defar, waaye yi bëggal moom dafa bëgg si lu nekk si lu baax lu nekk kenn ku ne jariñu ci.
Moo waral mu woo ñu jóge Touba Fall jëli oto ñëw ba fii si ngóob mii muy Daaru Fall gi nga xam ne nii moom yaakaar naa du gan si ñun. Ndax ñi fii laa man am naa fi 9 at. Muy Daaru Fall gi. Cheikh Diop mii nga xam ne moo liggéey liggéey bii bi ko fi sëñ bi indi fi la ma fekkoon, ñoo bokkoon jenn daara, muy doomi Baye ma dikkee Diop joo xam ne kenn du ko laajte, ndax fii mu nekk nii mu def nii nekk fi jëwri ni la baayam doon woon jëwri, nii mu doone jàmbar ni la baayam doon woon jàmbar. Kon Cheikh Diop moom kenn du ko laajte ci Daaru Fall bi, ndax kon ni doomi Baye ma dikkee Diop Daaru Fall fii la Baye ma dikkee murito mu nekk fi nag rusloowuñu di bokk ci gone yi nga xam ne nii bu ndax boo yoree nit mu yaafuus dañ naan ku ko yor. Kon nag moom buñ ko yoree mu ñëw di def lii, ñun dañuy sant Yàlla di ko ñaanal suñu borom may ko ngërëm lu sell barke Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall.
Dañ laa fekk ngay rëdd ab jaag boo xam ne jaag bu guddi, mën nga ñoo xaymaal jaag bi ngay rëdd moom?
Waa jaag bi nag ñu ngi ko xayma nii si 40 mètre la gudde. Yaatuwaay bi ñu ngi ko xayma 3 mètre. Xam naa mooy jaag moom li nga xayma rek, ndax ñun yoruñu mètre, dañuy xayma rek, waaye loolu daal moom lañ jàpp. Lii nga gis ne dañuy door a tàmbali, waaye jàpp nañ ni dugub ji bu dajee jaag bi dina fees ci kaw geet. Jàpp bu melee ni mu daan mel, te jàpp naa ne bu ko ëpputit mel na ne daana jug 2 mètres ci kaw bu pare wala 3 mètres, te yaatuwaay bi ni gis nga ko 40 mètres la, guddaay bi 40 mètres, yaatuwaay bi 3 mètres moom la. Lii ñu def nag mooy jaag. Boo bayee dugub bi ba pare góob ko, fii leen koy dajale, xaar machine bi, machine bi ñooy door koo def si saako.
Sëriñ Assane, mel ni Touba Fall nga xëyee da xanaa?
Touba Fall laa xëyee.
Dégg naa da nga ànd ak mbooloo mu bari.
Waa, andi na nag mbooloo mu am na oto, ñaari oto, ndax benn egsi na boo xam ne xam naa li mu def motu 40 nit jege na ko. Te xam naa beneen mi ngi ñëw, ndax ñun liggéey sëñ bi rek moo ñu ñor.
Dong bi nee na ah yéen Cheikh Ibra Fall, waaye am mbayam mi balaa ngeen ci génn di ngeen loolu.
Wax na dëgg de Cheikh, li mu la wax xam na ko de. Xam naa ni jàtti bii yaakaar naa bu matu 40 bërigo.
Kii ngay yenn mooy kan moom?
Mooy sëñ Cheikh Ndigal.
Sa doom la?
Waaw, yoo xam ne liggéeyal baayam dong ko ñor. Gis nga ko de, toogul ni maay ndigal rek damay kii de, waaye nag ki ko yar moom ku mu yar kin ko tudde lii rek ngay xam, ndax moom de mooy lépp de, waaye toogul ku mu yar lii rek ngay xam. Ndigal mu sëñ Cheikh Modou dee ngi noonu.
Assane Sëriñ Assane, yan kàddu ngay tëjee nga xam ne ñu delluwaat ci waar yi ba nga xam ne soxlawaat nañ la ñu dellu kiyaar yow, ndaxte leeral nga ñu lu bare bari fii ci Darou Fall.
Cheikh Fall ñaari yoon. Xanaa di sant Yàlla rek, di la wax jaajëf yow it, liggéey bi am na solo bu baax, ndax fii de yaakaar naa barab la boo xamee nii barab bu jaaruwaay la de. Lii ngay dongay di def de, at mi ko sëñ bi sos muy bu ak màggal amee, ndax màggal bu masaan am yow fi la la fekk ñëpp kër sëñ bi lañ ko lañ daan toog. Waaye at mi ñoom Iba Diop sosoyee ni dañoo bëgg sëñ bi yaatal def ñaanal ñu nga am xéewal yoo xam ne dañoo bëgg lu ñëwati rek ñun ñuy toggal donga yi. At mi leen ko sëñ bi joxee ñaari bërëb gerte fii leen ko bayoon. Fii la ma fekk, fii la leen sëñ bi njëkk a yebal, mook Cheikh Faye ak Siis ak Saw, ñu yor ñaari bërigo kemb. Biñ fi ñëwee booba ab yéene moo leen ci kii, waaye xamuñ ci liñ def dara, waaye nag yéene moom yàgg naa dugal si nit si lu baax. Bis ba lii lépp xéwal yëpp baawaan, waaye nag lépp njàmbaaru sëriñ Cheikh Ndigal.
Dégg ngeen Sëriñ Assane ndeysaan ak gore ga ak njàmbaarte ga, mi ngi nii rek moom itam lu mu doon wax doom ji lay war a wax. Waaw, gàcce ngalaama doomu sëñ Abdou Ndar bi moom sëñ Modou Moussa Fall ji, waaw, di rakk sëñ Cheikh Ndigal Fall, nga xam ne daara ji fi la tàggatoo, fi la muritoo, fi la defee lépp rek. Di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal rek, la ma waxoon ci commencement ba lay wax rek, yéen sëriñ si ak ñun dong yi, ñun ñëpp nañ delluwaat ci àll bi dem bay. Suuf si yaatu na, lu ñu suñ maam baay bari na, boo xonte bi métti na, coow li bari na, xiiroo bi bari na, ŋaayo bari na. Nañ delluwaat ci tool yi, def ni sëñ Cheikh Ndigal rek, def ni sëñ Cheikh Ndigal rek. Gis nga ko, tool yaa ngi nii yaatu lool, yaatu lool, yaatu lool, gis nga ko. Di ñaanal sama jëwriñ ji nga xam ne moo fi yebal mi maam Thierno Ndaw, Yàlla wéral ko, guddal aw fanam. Lu ma xam ci wàllu caméra rek ak lu ma si mën a xam rek Yàlla gën na. Maa ngi koy ñaanal gudd fan, maa ngi koy ñaanal wér moom itam. Liggéey bi mu liggéey ak sëñ Cheikh Ndigal Fall ànd koog moom, nañ ko ànd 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 ba doyal sëkk ci barke maam Cheikh Fall mi maam Thierno Ndaw. Gàcce ngalaama. Man naa la wax ne tey lam def si média bu ñu ko génnee samay at ma jeexal, wala boobu tout tànk bu tuuti laa mais ànd ko seen Cheikh Ndigal bañ ñëw ñu gone yi mu ñuy yebal, ñu itam ñu koy ñaanal gudd fan rek. Lépp fu mu ñu mën a di yebal ñu dem fa rek. Gis ngeen tool yaa ngi nii ngeen jàkkaarloo mi tool yi sëñ Cheikh Fall Ndigal yi na nag ku fóotoon ba troccil bar moo tax nag saa waa ji boo nag ma santaale ko baax, gërëm ko nag waa dara. Na nga def?
Li ngay def nan la tudd? Mënoon nañ koo xama. Aca sigil wax ak man, li ngay def nii lan la tudd? Ngóob. Lii lan la ni dugubu lan la?
Dugub.
Dugubu suuna wala?
Dugubu suuna.
Waaw. Kon nii lañ koy góobee rek.
Waaw, nii rek lañ koy góobee.
Seen kàddu nga ñuy baaxee ci mbay. Seen kàddu nga ñuy baaxee ci wàllu mbay.
Ngóob.
Kàddu nga ñuy baaxee ci wàllu mbay.
Am na njëriñ moom.
Waaw. Te séeréer nu mu bëggee dugub nee na am na njëriñ de. Séeréer moom cere rek ak laax ak macaroni. Te nga nee na woo mbay am na njëriñ. Gis nga ko, waaw.
Dem ñëwaat. Dem kay. Am na aller mais y a pas de retour. Waaw, waaw, moo la wax loolu. Moom kay am na aller mais y a pas de retour. Na métti rek. Bay ba.
Waaw, Cheikh bi ñu ngi seet Ngeen def.
Jaajëf, jaajëf.
Yéen a ngi kàddu baaxee ci ay kàddu ci ngóob mi fii ci Darou Fall.
Waaw, fii ci Darou Fall xanaa ñëw fi rek pour sàkku si yërmande, ndimbalul fii ak ndimbalul fële. Loolu rek moo ñu fi tax a ñëw de. Waaw, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool. Génn géwél bi li muy wax. Bu doon badar dañuy jee. Comme du badar nag fii la, li mooy suñu badar.
Darou Fall la.
Waaw, Darou Fall la. Nan ci nekk rek ba am ngërëmu sëriñ bi. Waaw, loolu rek la ñu ñaan. Di la ñaanal yow it nag sa taxawaay yàgg lool ci barki Maam Serigne Fall.
Jërëjëf, jaajëf, kàddu yi am na solo lool. Te ñu ngi fii ci Darou Fall, nga xam ne mooy dëkk sëñ Cheikh Ndigal Fall ci fii ci Saloum. Te ñu woote fi am nga waa Touba Fall yi nag ñu ngay jàkkaarloo nii ndeysaan, borom Pastef yi, borom jàmbaarte yi. Ñu sëñ Cheikh Ndigal fonk, ndax liggéey bu ñu am rek bëgg na waa Touba Fall teew fa. Ba fi ne ñi ngeen di jàkkaarloo tey mooy waa Touba Fall, ñu ñëw si mbokk mel ni ñu ñoo fi jiitu sax tey ci tool yi. Te ñu ngi bàyyi ko Touba Fall ba ci ginnaaw Touba Mbacké, gis nga ko ñu fi nekk nii. Waaw. Sama gars yi, yéen si ngóob mi? Ah, ngóob mi mbaa neex na?
Waaw, neex na de, saf sap ndigal rek.
Nga dëgg, wax nga dëgg.
Saf sap ndigal rek.
Ah, ngóob mi ak cere ji lu dàq?
Waaw, daanaka nag ngóob mee jur cere ji.
Ah, lu dàq la.
Lu dàq, ah. Ngóob mee dàq, ngóob mee dàq cere ji.
Ngóob mi moo dàq cere ji.
Ngóob mee dàq cere ji.
Xam naa cere ji nag. Waaye nangu ñu wax cere ji dàq, waaye xam naa daal cere ji da balaa ngaa lekk cere ji di nga ndeysaan fii ngay jaar, fii ngeen di jaar. Cere nag balaa nga koo lekk moom ndeke fii ngay jaar, ah.
Ma ne balaa cere nga ko.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, dégg nga séeréer bi nee na balaa cere nga.
Sëñ bi leen tàmm ci liggéey moo tax itam ñu ngi koy jëfee de, kooku mooy jëwriñ.
Ni sëñ bi ne.
Ma ne ko mel ni sëñ bi da leen tàmm ci liggéey bi, maa ngi lay tàmm waa Touba Fall.
Waaw.
Su sañoon liggéey bu mu wootee waa Touba Fall ñëw. Cheikh Ndiaye, ñu fekk la fii si Daaru Fall ngay góob nag, yan kàddu nga ñu baaxee?
Waaw, sant Yàlla rek. Sant Yàlla sëriñ bi rek. Alhamdulilah. Sëriñ bi Yàlla na ko fi Yàlla yàggal suñ kanam, ñu yàgg ci kanamam, mu yàgg woote, ñu yàgg wuyti. Tey nag dañoo xëy si fii Daaru Fall. Sëriñ bi woo si ñu, woo ñu biig ci ndeqi ci ngóob mi. Ñu teel a xëy si lool nag ngir bëgg a liggéey sëñ bi rek. Biñ fi ñëwee fekk nañ fi ay waa Daaru Fall ci tool bi, waaye sant nañ daal, ndax li gën a neex daal, li gën a ëpp solo fi mu toll ci àdduna, am kilifa ba mu lay def loo. Loolu moom lu am solo la, nit day am kilifa mu lay def loo, te loolu sëriñ baa ngi ci nàmpatal, mi ngi ci xiiral. Ñoo ngi koy sant bu baax nag, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Yéen it ngeen yàgg fi, di yàgg koo liggéeyal ci kanam, barke Maam Seera Fall.
Waaw, Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Ndigal daf maa yéem. Boo demee Touba Fall nii la ko defee, nga dem Daaru Fall mi defee ko nii, nga dem ci dëkk Sénégal mi defee ko nii. Sëñ Cheikh Ndigal dafa bëgg liggéey ba nampal na ko ay waa këram ba loolu tam yan kàddu nga ma si baaxee?
Ah, alhamdulilah, bii rek démb, barki démb rek maa ngi ko wax gaay. Ku ñëw naan ma sëñ bi de ma joxoon tool, ma ne ko hii sëñ bi ak suuf. Sëñ bi de mètre suufam dong bu ko soxla, ndax fi mu toll moom liggéey rek la gis. Xam nga ni lu mu daa am loo xam ne sax dañ naan, daa am xam loo xam ne boo ko dee wax sax dañ naan li mu sëriñ ma tax wala leneen. Waaye dama xamal ni murit yëpp buñ jaajo woon dugg ci àll bi comme def nii sëriñ bi def, kon yaakaar naa réew mi lu bari dina ci changé pas mal.
Waaw, bon Cheikh, ni ma déggee sa wax mooy tey fekkente ne ñëpp demoon nañ sëñ Cheikh Ndigal, kenn du jàmbat état, kenn du wax sikk état, kenn du ko xam.
Déggoo sëñ bi, doo ko dégg ci état, doo ko dégg ci dara.
Nga xam ne bon ñëpp nañ delluwaat seen suufu maam yi liggéey, bañ a wax dara état wala bañ a bëgg dara nga xam def ko sëñ Cheikh Ndigal.
moom
Boo demee Touba Fall, toolee saa bu nit ñi wàccee da ngay yéemu ngir mbooloo ma yaatuwaay ba nga ñëw Daaru Fall gi. Cheikh Diop nee na ma, ah, sëñ bee woote di sëñ bi, waaye li ma bay balaa ngeen see pare di ngeen xam ne lépp dëgg la.
Wax na dëgg nag. Waaw. Loolu moom lu wax dëgg la. Waaye nag it moom jàmbaar la de. Waaye nag xam naa woote nag te daa xaw a bette moom. Daa xaw a bette ndax waa Touba moom xamuñu ñëw, xamuñu waaye egg seeguñ. Waaye bu fekkoon teel naa kii daal yaakaar naa ndax ñun ñii fi mu toll benn oto lañ kii, beneen oto bi mi ngi ñëw.
Fii itam waa tund wi itam gisuma ñu bari fi de.
Waaw, waa tund wet gisuñu, waaye xam naa daal lu mu mën di xew moom li sëñ bëgg dana am. Loolu daal laa xam man.
Dégg nga Cheikh.
Waaw.
Yan kàddu nga ñu baaxee ci liggéey bi sëñ Cheikh Ndigal bi?
Asalaamaaleykum. Li gone yi bëgg rek laa bëgg. Parce que moom buñ ko rawul ci course rek na góorgóorlu ci xel. Sëñ bi ne moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndax liggéey bi mu ñuy woo, danoo bëgg a dimbali rek Fall Ndiaga. Nit nag boo ko bëggee dimbali da nga koy liggéeyloo. Ñoo ngi ñaan doole Serap Fall sama borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Murit nag bu ko sëñ bi woo moom daa lu muy def rek na ko bàyyi te ñëw, bu ko dara téye. Loolu de moom xam naa ko ci baax a baax.
Gone yi nga àndal, loo leen di conseillé si wàllu liggéeyal sëñ bi?
Xanaa liggéey rek, lu sëñ bi santaane daal suba ba ca ngoon nañ ci nekk. Waaw, ñu ne ci rek.
Dégg nga Neen lii sëñ bi santaane nañ ci nekk.
murit ndigal. Murit ndigal.
Moo xam mag la, moo xam murit la daal wala wax. Kon nag ñu ngi koy ñaanal itam gudd fan ko ànd ñu bàyyi ko wëpp waa Fall. Gis nga mbooloo maa ngi nii, seen njàmbaar te seen pësteef, seen dégg ndigal ak seen bëgg sëñ Cheikh Fall borom ndigal. Ñu ngi leen di ñaanal lépp loo xam ne nii moo tax ñu koy wuti fi, Yàlla nañ ko sëñ bi jox ci barke maam Cheikh Ibra Fall Lamp maamam. Yàlla nañ ko am si lépp loo xam ne lu baax lañ ci wër si, Yàlla nañ ko am si barke maam Cheikh Ibra Fall. Nee nañ mbir mi woo bett na, waaye sëñ bi rek leen ñor. Sëñ bi heure bu mu leen woo ñu wuyu, lu mu leen def loo ñu def, lu mu leen kii loo ñu ndax lépp Yàlla kese la. Bon ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool te am wér, te am wér lool lool. Gis nga mbooloo maa ngi nii, léegi damay dégg ñu ne guy gee, damay dégg ñu ne fee la yem, may leen nañ def rek. Ngeen bàyyi ndigal de, ndeysaan, turandoo sëñ Cheikh Ndigal. Ndeysaan, jàmbaar bi mu ngi ànd ak moom itam dongo yi rek ci liggéey bi nii. Ndigal moom sëñ Moustapha, nee na ñu gën koo xamee sëñ Moustapha Ndiol moo nekk noonu. Mel na ni fàtteegul ngóob ba mu bàyyi ko daal rek léegi. Ñu ci de mbooloo maa ngi seen fas, seen jàmbaar, seen dégg ndigal, seen bëgg liggéey sëñ bi rek, ñëpp a ngi nii. Ma ne ko góor jigéen ñëpp a ngi taxaw nekk ci liggéey bi nii rek.
Ndigal da ngay jéem cee dugal maane.
Dal ci kaw, dal ci
Ke gaynde la de, borom digal gaynde la kat, moo di gaynde xel koom. Ah, loolu baayu góor a xaloo ko noon baayu góor, yow yaa di baayu góor ñi, moo di maa di waaj fa man xel koom góor balaay bëgg a wax, gaynde fa balaa bëgg a wax. Xam naa lu ko doon bëgg a ñëw. Dooley Baay Faal, Seex borom ndigal Faal, ah, yaa di dooley Baay Faal, ah, yow yaa di sant yoo gaa yi ci yow la ñuy xool, kuréel yaa ko gindi.
Fii si Darou Fall mel na ni xëy nañu ba wàcc nañu nii di waajal añ bi. Bu ñu añee gontaat léegi demaat ci tool yi. Fi mu ne murid yaa ngi nii wàcc nañ, ñoo ngi ñëw. Te nag moo nekk noonu, moo jiite kuréelu wa ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waar yi di góob tey ak nekk ci tool yi. Sëñ Jiili mu sëñ Modou Aminta moo ko jiite, moom noonu ngeen di jàkkaarlool. Mel na ni yeewi na leen pour ñu ñëw añ si, bu ñu añee delluwaat. Moom ngeen di jàkkaarlool noonu tey, mi ànd ak mbooloo mi, ndeysaan, bëgg magam ja, bëgg mbokk, bëgg lépp nga xam ne ñoom ñu benn leen. Nee na ba nga ko déggee dana ko sëñ bi ne ko naa, mu ne ko lii dong moo ma yëkkati, damay dem, damay ñëw, damay ñëw. Sëñ bi ne ko demal dal ji, mu ne ko damay ñëw, ndaxte lii dong moo ma yëkkati. Sëñ bi moo nekk ni ànd ak mbooloo mi ci liggéey bi nga xam ne gis nga leen ñoo nekk nii ci ginnaaw di defante. Léegi ñu ànd ak mbooloo mi, ñu ñëw di waajal pour añ si, bu ñu añee delluwaat ci tool yi, ñoo nekk nii. Gis nga leen, ñu ngi nii yegg nañu, waaw. Waaw, yegg nañu, gis nga leen, ñoo ngi nii tey yegg ci liggéey bi nga xam ne tey moo fi nekk. Sëñ bi moom yegg na ak mbooloo mi, yegg nañ ci heure bi nga xam ne mooy heure pause bi, ñu war a añ delluwaat ci tool bi. Ñoo ngi nii tey ci liggéey bi, gis nga dongo yaa ngi noonu tey. Bon nag jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama Cheikh Fall, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama Cheikh Fall. Mbooloo maa ngi noonu tey xéewante ñu waajal tey xéewal bi moo nekk noonu. Da ngeen dem toog wàññi gontaat. Waajal gontu ginnaaw bu ñu wàccee ba ñëw añ si, ñoo ngi nii di waajal delluwaat sa tool ya pour gontu sa ngóob. Sëñ baa ngi nii départ na, ñu ngi ànd ak mbooloo mi, ñu ngi jëm tool ya, ñu ngi jëmaat tool ya di gont bi moo nekk nii. Ginnaaw bu nga xamee ne xëy nañ ba wàcc ba ñëw rek dañuy añ pour dallu, ànd ak sëñ bi nag ñu delluwaat sa tool ya comme ni ñu ko àndee woon ak moom si suba rek. Noonu lañ da ngeen koy defee, di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér ci barke Maam Cheikh Ibra Fall Lamp. Gis daara ji nag moom jafe na si daara yi, ndaxte daara ji sëñ bi dafee ut lu mel ni ab néeg, ñu gën koo xamee si appartement fii nii ci biir daara ji, mooy daara Ngese. Ngese nag buñ ko waxee, ñu gën koo mën a leeral gaa yi, daara Cheikh Diop la. Ngese nag xam naa turu yàgg la, bu dee si pël nag mooy toole si Ngese. Mu nag moo nekk nii kat, néeg ba mu ngeen di seen mooy néegu sëñ bi. Daara ji moo nekkaat nii nga xam ne fi la dong yi fa lañ dëkkee. Sëñ baa ngi noonu di dox si biir daara ji pour dem sa tool ya, pour ñuy demaat ci liggéey bi, gont ji ci fii ci Darou Fall, le 10 dixième mois 2020, fii ci Darou Fall nga xam ne mooy Darou Fall si Saloum. Sëñ bi nag moom dafa am tool yu yaatu yoo xam ne moo dugub la, su ne si dugub bi lañ nekk di ko dagg ñi, ñu gën koo xamee si ngóob. Buñ fi jógee doo dem si gerte gi. Ñu ngi ñaanal Cheikh borom ndigal mu yàgg fi te wér. Añ nañ ba noppi rek, ñu ngi nii di gontu di delluwaat ci tool yi. Daara ji moom ngeen di jàkkaarloo nii tey ginnaaw bu ñu añee ba noppi. Jërë ngeen jëf.
Gis ngeen gars yi gont nañu noonu si liggéey bi nga xam ne mooy ngóob mi sëñ Cheikh Ndigal santaane fii si Daaru Fall. Seen ngeen dugub jaamu noonu, ginnaaw ba ñu wàccee ba ñu añ si ñu ngi gontal. Waaw. Waaw, ñoo ngi ci, waaw.
Fii ci tool sëñ bi rek, liggéey sëñ bi rek. Ñaanal sëñ bi mu yàgg ci loolu te wér. Waaw, ndax saa su ne rek ñoo ngi yàkkamti mu jox nu liggéey, ban mën koo ñëw liggéey, ndax liggéeyal ko mooy sunu njariñ àdduna ak àllaaxira. Dafa yàgg lool te wér nag, daa jëf.
Jërëjëf sëñ Alassane, dégg ngeen kàddu yi wax mooy
Déedéet, dafa génn, bu ko daajee rek mu jël foor, waaw.
10 dixième mois 2020, fii si Touba, ci Daaru Fall, ci santaane bi nga xam ne la sëñ Cheikh Ndigal santaane ñu def ko am ngóob. Gis ngeen ko, moo nekk nii. Tey nag xam naa ba suba ak jàmm mbooloo mi gën a takku rek, mel ni tey woote bi suba la, tey rek dañoo ñëwoon commencé rek. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi nii ci Touba Fall, ci ngóob mi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndigal santaane. Sëñ Diouf nag mooy taxaw murid yi nga xam ne tey ñoo yor laal liggéey bi, nga gis nga ko. Jëlul ban toog, jëlul sees toog, dafa taxaw rek ànd ak murid yi di leen taxawu ci liggéey bi nga xam ne sëñ Diouf ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér moom itam ci taxaw bi ñu taxawu murid yi ci ndigalu kilifaam ak mbaax ak jàmbaar bi. Gis nga ko, murid yaa ngi di sikkar, di sëñ wax sëñ Jiile baax, sëñ Jiile baax, te baax boobu baax bu wér la. Gis nga ko, mu am solo. Tey moo ngi fii nga xamante tey mooy Touba Fall, Daaru Fall, Daaru Fall, ci ngóob mi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndigal woote. Gis ngeen ko, murid yaa ngi ne ndeysaan ak turu Yàlla bi di ànd ak ngóob mi amul seen nga Pastef lool. Gis nga leen ñoo nekk noonu ndeysaan. Sëñ Tuubaa ñu ngi ñaan ndeysaan bi lépp liggéey sëñ bi rek am solo, liggéey sëñ bi rek am solo. Ñu ngi seen njàmbaar te seen Pastef mel na ni sonn na, xiif na, maruñu, lépp rek sëñ bi ñu taxaw ànd ak ñoom ci liggéey bi rek. Ndeysaan. Wàcc nañ ba suba ak jàmm, ba suba ak jàmm. Sëñ Jiili defaat na ko nu mu ko defee woon ba heure ba pause bu jotee, nee na nañ wàcc ba suba ak jàmm, nga xam ne tey nag dañ doon commencé, waaye suba la liggéey bi. Wàcc nañu ba suba ak jàmm. Sëñ Jiili gi noonu jiite mbooloo mi, ñu ñëw di.
Subaati. Waaw, subawaat. Amiin, jërëjëf, jaajëf sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Fall Ndiaye. Man ngeen def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi fii si Daaru Fall ci santaane bi nga xam ne moom la seen Cheikh Ndigal santaane muy am ngóob. Mën naa leen a wax ne nag démb lañ commencé woon, waaye tey la mbooloo mi ñëw, le 11 10e mois 2020, fii si Daaru Fall, ñu utilisé ngóobum dugub mi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndigal woote. Ñu ngi koy sant sëñ Cheikh Ndigal, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak ndaxte lii lépp njëriñul murid yi la, njëriñul murid yi rek la si jublu, moom la si bëgg, moom la si sàkku. Ndaxte kaay liggéeyal ma, kaay ñaqal ma ci kilifa gu toll ni sëñ Cheikh Ndigal nga xam ne aw ñaqam moom mën nañ laa wax ne képp ku ko ñaqal ko ne doo ko réccu. Mbooloo mi nag fanaan si nañu, du Touba Fall, du Sam Fall, du Ndigal, du ñëpp ñu ngi nii di waaj di dugg ci tool yi pour góobi dugub ji nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndigal bay. Mbooloo mi nag lu muy bari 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 bari, mën nañ laa wax ne tool yi itam yaatoo na ko ci ngóob mi bañ jàpp ne du yomb sax, du yomb. Kon nag ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal nga xam ne moom dara ñëw ko lu mbay rek. Mbedd mii ngeen di gis wala ëtt bii ngeen di gis mooy ëttu Daaru Fall fii ci Saloum. Moo nekk nii, mbaar moom ngeen gis tey mooy mbaar mi nga xam ne nii mooy mbaaru tuddkat, tudd Yàlla bi, maanaam mbaar mi nga xam ne fi la ñuy tuddee Yàlla, moom ngeen di jàkkaarloo noonu. Sëñ Cheikh Ndigal yeesal ko fi. Dara da ko ñorul lu dul turu Yàlla, dara da ko ñorul lu dul liggéey, dara da ko ñorul lu dul jaamu Yàlla rek mooy sëñ Cheikh Ndigal. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak yow. Gis nga mbooloo mi noo ngi nii, noo ngi nii di waajal pour xëy dugg dem ci tool yi. Jërëjëf sëñ Cheikh. Itam bàyyi ñu leen, këram gaa ngi nii ngeen di jàkkaarloo, mooy biir kër gi tey. Moo ngi nii tey, nit ñaa ngi génn ndànk di waajal xëy, mooy itam nii la nañ koy doxee. Moom itam ci kees gi nee na da koy setal, ndaxte saa bu xay géeyee fekkoon nañ kees gi taq na lool, waaye mel na ni sellal na ko moom set. Waaw, mën ngaa dem.
Gaare foofu.
Noo ngi fii si daaray Cheikh Diop, Ndigal Diop. Maanaam démb ñu ngi woon daaray Cheikh Diop, tey ñu ngi daaray Ndigal Diop. Jaag bi itam ni ñu ko commencé woon démb feere, moom lañ ko commencé fii tey, fekkaat fi murid yi ñoom itam gis nga ko noonu ni di góob. Ba ñu xëyee mel na ni tey nag mbooloo mi daa yokku, ndaxte démb moom dañ doon commencé. Daara dañ commencé woon nag yeggul, waaye tey dañuy ñëw bëgg a yeggali daara Cheikh Diop, daara Ndigal Diop, dem daara Cheikh Diop. Man nag mbooloo maa ngi nii, yegsi nañu si liggéey bi nga xam ne te mooy ngóob mi nga xam ne moom la sëñ bi santaane. Mën nañ laa wax ne nag tey dëkk bii ñu nekk muy Daaru Fall, ñetti daara moo fi nekk. Daara ji nga xam ne moom lañ commencé woon démb yeggul, commencé waat nañ jeneen tey te bu pare noonu lañ ko toppee daara par daara ba mu yegg rek. Gis ngeen mbooloo mi ñu ngi nii, lii ngeen di jàkkaarloo tey mooy jaag bi ñu koy defar nii. Jaag nag das koy jekk-jekkal di ko def nanga mooy ñoom sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngunda, ñoom sëñ Aliou, ñoom ñëpp ñu ngeen ni ak sëñ Xaadim, yegsi nañu ci liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndigal woote. Gis nga jaag bi nag, murid yaa ngi teg di tegale di rafetal rek di jekkal, waaw, di def ni mu war a normale. Waaw, gis nga murid noo nekk nii. Le 11 10e mois 2020, noo ngi fii si Daaru Fall ci liggéey bi nga xamante ni moom la sëñ Cheikh Ndigal santaane, muy liggéeyu ngóobum dugub. Soon ko ñi nga tool yaa ngi nii tey, yéen a ngi dégg gaa yaa ngi noonu di yëngu yëngu bu métti si biir tool yi. Gis ngeen, dégg ngeen liggéey bi, murid yaa ngi nii dox di jëli dugub ji. Waaw, gis ngeen tool yi mu ngi noonu. Di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal rek gudd fan gu ànd ak wér, di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal rek gudd fan gu ànd ak wér, di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal gudd fan gu ànd ak wér ak rakkam ak taalibe ñëpp ak doole poos ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen tool yi ngeen di seen tey mooy tool yi sëñ Cheikh Ndigal yi nga xam ne moom la santaane am ngóob seen.
Bu dee day des ci suuf. Waaw, bu dee day des ci suuf de, te bu defee suuf
Xam naa ne am problème moom bay moo ngeen waajal ko.
Dem daa jot seen temps bi. Ah. Jot na de.
Sëñ baa ngi noonu yegg si na, dugg na ci biir tool yi.
Ah, day wax de.
Te ngeen di wër, te ñuy wër, te ñuy wër, bu ñu xaw benn boor rek.
Ni nga ñu waroon a fekk sa sombi noppi.
Waaw. Waaw, sombi bi rek war na ko fekk noppi.
Fii Daaru Fall ci ngóob mi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndigal woote fii ci Daaru Fall, xanaa mën nga ñu cee baaxee ay kàddu rek ci liggéey sëñ bi rek.
Xanaa ak cant rek. Ak it di ñaan. Ni nga xam ci noonu la sëriñ bi yokkee dëkk bi. Yokke ko mboolem fu sëñ Cheikh Fall am. Képp koo xam ne si amal nga yéene ñëw ci ngóob mi sax te Yàlla def ñëwoo, noo ngi lay ñaanal xéewal yi nga xam ci moom lañ ci yaakaar ba tax nu ñëw, Yàlla na la fekk fa nga toog, nu bokk ko ci, ndax ñëpp a ci xaj. Ndax sëriñ Cheikh Ndigal mii doon na nit koo xam ne ku ànd ak moom dalay soññ. Waaye nag dongaam yi noo ngi leen di ñaanal ñu am yeeweeku goo ànd ak ngërëm. Te it di leen ñaanal itam fuñ jógee fii, fuñ jëm rek na fa doon, na doon foofu ci li ay xéewal. Di leen ñaanal yi ñii teew itam di bëgg mbirum sëñ bi mu gën a jëm kaw, mu yaatu. Na Cheikh Ibra Fall defoon.
Kaay, kaay.
Na Cheikh Ibra Fall yaatale woon, sëñ Cheikh Mor Rokhaya mi di ko yàkkale. Noo ngi ñaan képp ku ci ànd ku ci rek, ni sëñ bi yaatulee rek, Yàlla na sa mbir yaatoo noonu.
Ah waaw, yow mel na ni yaa ngi jiite mbooloo bàyyi ko tund Sam Fall, ñëpp gis nañ ni ñëw nañ, loolu itam nan nga ko yëgee ci gëm liggéey ak bëgg gum bëgg liggéey rek.
Xanaa bég ci Xanaa bég ci bi nu sëñ bi woo. Ndax liggéey bu mel nii, képp ku la woo boole la ca, war nga ci amu cant. Ndax démb bi ñu jotee téléphone wax ak moom, wax ak Ousseynou Mbaye mii, mu ni sëriñ bi nee na daa bëgg ngeen fanaan si. Ñun fanaan si googu doon na loo xam si rek am ak xéewal la ci ñun. Bég nañu lool ndax Daaru Fall gii mag ñaa ko sancan. Waaye moom mii kat ñoo ko sos, waaye moom it sof na. Sof gi mu sof nag, ku ko ànd ak moom, noo ngi lay ñaanal ay xéewal. Yow mi nga xam si yaa yor cameraman bi sax di ko enregistré, noo ngi lay ñaanal nga am ci yokku ci barkeb sëñ Cheikh Ndigal mii nu yaakaar.
Waaw, dégg ngeen Baye Ibrahima nu mu wax béy nga xam ne moo nekk Sam Fall, nekk chef du village ba, nekk chef du village tund wa, ñëw na ànd ak mbooloo, mënoon naa toog nag yebal ñeneen, waaye teewul ne gannaaw ndigalu sëñ bi rek la dégg, day ànd ak ñëpp ni ñëpp def ni ñëpp rek mooy loolu. Mi ngi ñaanal ñëpp nag taalibe yi ngërëmul sëñ bi ak tawfeex, nee na mu ngi koy ñaanal ñëpp rek. Gis ngeen tey jaag baa ngi nii, ñoo ngi ci nekk ci liggéey bi ni gis ngeen ko nu mu demee. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool te am rek barke Cheikh Fall. Jëwriñ ji ngay jàkkaarloo mooy Baye Ibrahima Ndiaye Ndigal, tey moom itam mu ngi bàyyi ko ba Ndigal ànd ak mbooloom ñëw fii si Daaru Fall, si sëñ Cheikh mi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndigal woote. Yéen kàddu nga ñu si baaxee?
Waaw, li ci baaxee mooy sant Yàlla. Sant sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di xam ne sëñ Cheikh Ndigal lu mu woote rek njariñ la. Ndax kat ku aw ay tànkam da nga nangoo liggéey, ku xool ci fi mu jaar da nga war a nangoo liggéey. Ñun noo nga jóge Ndigal Fall dëkkam. Ba xam naa nag tey saa ñëw Daaru Fall tey la ko Yàlla dogal. Ndax dana ma dama ne kon sëñ Moussa dem Daaru Fall mu ne màggal gaa da nga ñëw mu yóbbaale la. Waaye xam naa tey la ko Yàlla dogal. Mbooloo mi nag yéene nañ ko liggéey bi lool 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 lool. Yal na ci Yàlla defal jàmm. Sëñ Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg. Yàlla liggéey bi yàlla na yàgg soññ, ñu yàgg ko liggéey bi ci daraja Maam Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba Maam Cheikh Ibra Fall, barke Bam Fall.
Mbooloo mi ngeen indi dafa takk lool, dem mel ne xanaa da ngeen a jàpp ne sëñ moom baykat la.
Waaw, moom ndax doo noo dëkk ak moom. Ndax lim def fi na la def Ndigal. Moo tax moom bu soññee nu daan ci daan xam nu ñu ciy ñëwee. Waaw. Jërëjëf.
Dégg Baye Ibrahima wax nga xam ne mooy jëwriñ Ndigal, moom itam kàddu yi am na solo lool, ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal ñu yàgg fi lool te am wér ci barke Maam Cheikh Fall Lamp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi fii si Daaru Fall ci le 11 9 10e mois 2020, ci woote bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndigal woote. Sëñ Cheikh Ndigal nag bu wootee moom daal dama leen di wax ne Fu waaye wëlbatiku di nga gis sëñ Cheikh Mbacke muy jëwriñ. Sëñ Cheikh Mbacke, Yàlla boole na la si liggéey bi nga xam ne yaa ngi indi mbooloo bari démb bàyyi ko Touba. Yan kàddu nga ñuy baaxee si wooteeg sëñ bi?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla. Yàlla defee sëñ bi liggéeylu, ñu bokk ci ñuy liggéey, ndax Baye Fall moom ndigal rek. Moo tax bi sëñ joxee ndigalul tool yi, amatuñ jot, amatuñ xalaat, loolu ñu bokk ci liggéey bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax te soññ murid yu baax rek, bëgg ñu gën cee jàpp, gën cee góorgóorlu. Baax na, jërëjëf, waaw.
Waaw, xam ak kàddu yi nga xam ne dafa woote bi dafa xaw a kii gaaw lool, ndax dañoo xëy xëy rek ne leen ñëw leen, tey da nga ànd nga ak mbooloo ñëw itam, loolu itam.
Waaw, loolu nag mooy loolu rek, xam nga Baye Fall militaire la. Moo tax bi ñu sëñ joxee ndigal démb si waxtu nañee ma noppi ne ma dafa bëgg waa Saam ak waa Touba yi ak ku jege rek ñëw si liggéey bi, ndax da ko daan liggéey lu xañ na sëñ Moussa sax moo ko daan liggéey, waaye Yàlla dogal tool yi yaatu yaatu goo xam ne murid muñ ci ñàkk bi bokk. Sëñ bu woo ma ne ma dama bëgg waa Saam ñëw, ñu daal di woote Saam, def ay moyens ban ñëw. Yàlla dogal na Saam juróom-ñaar oto jóge na fa. Touba di ñaari camion jóge na fa. Ba Yàlla dogal ñu ngi fi tool yi, te jàpp naa ne balaa midi incha Allah lépp dina feet incha Allah rabbi.
Dégg naa ndigal itam ñëw nañu de.
Waaw, waa ndigal ñëw nañu, waa Belal, waa tundi Saam yëpp ñëw nañu.
Waaw, ñëpp ñëw nañu.
Ba sax yëpp ñëw nañu. Yàlla dogal na ñëw na juróom-ñaari oto lan ñoo fa déparé, te xam naa oto yee fees sax na oto yi ëppoon loolu. Nit ñi dina ëpp loolu ndax mbooloo ma des na si penc ma. Waaye nag comme juróom-ñaari oto jógee na fa te dëkk ba daa sori. Loolu day si ñuy ànd, ñu ñëw ànd ak ñu ne fii ak waa Touba yi ñu liggéey ko, ndax incha Allah balaa midi yëf yi dina féete.
Waaw, bon nga xam ne yow itam ba nga woote ñu wuy si la, loo leen di baaxee?
Sant leen bu baax. Di ñaan sama borom dolli leen tawfeex, dolli leen xéewal, di wax na loolu rek mooy yoon wi. Yoon wi moom yoonu liggéey la, Baye Fall moom ndigal rek moo koy dundal. Saa boo déggee ndigal na nga takk sa ndigg te xam ne loolu mooy lay dundal, mooy liy dundal suñu ruux. Mooy ñu digal ñu ñu def, ñu tere ñu bàyyi. Rawatina ngay liggéey liggéey boo xam sa kilifa ngay liggéeyal. Loolu moom dafa doon sens boo xam ne ku ci Yàlla boole na nga sant Yàlla bu baax te gën a jàpp te gën a góorgóorlu.
Bon, maa ngi ñaan ñëpp ñaanal sëñ Cheikh Mbacke jëmm jooju ngeen di jàkkaar lool, maanaam dara ñoru ko lu dul liggéeyu sëñ, bëgg lu liggéeyu sëñ bi rek. Maanaam dafa taxaw rek nee na saa bu ko sëñ bi wooyee, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, am na ku toftalu si ginnaaw ñu koy wax sëñ Aliou, moom itam kenn demul mu des. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan nga ànd wér, ngeen yàgg jiite taalibe bi, sëñ bi yàgg ànd ak yéen, di leen yàgg jox ndigal. Gis ngeen mbooloo bi noo ngi nii rek si liggéey bi tey. Jaag bi ngeen di gis mën nañ laa wax ne guddaay bi mat na 40 mètres, yaatuwaay bi mat na 2 mètres ci yaatuwaay. Gis nga ko, mbooloo maa ngi nii di defar jaag bi, ñii ñu ngi yéen di ñëw, ñii ñu ngi góob, yëngu yooyu ngeen di dégg ñu yëngu fa lañu góobkat yi toll. Waaw, lii ngeen di gis tey mooy xànc, ñu gën ko xamee ci cëgg. Cëgg nag dañuy faral di wax ne ci guy lay nekk. Moom la ñu takkee dugub ji nga xam ne daa bi ñu ko góobee moom lañ koy takk di ko indi si jaag bi. Ànd ak sëñ Cheikh Fall mi nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Baye Góor, ñu gën ko xam si seen Cheikh Njool wala seen Cheikh Nene, moo nekk nii nga xam ne moom jëwriñ Daaru Fall ji la. Tey mi ngi nii di defar murid yi li nga xamante ni mooy cëgg bi wala xànc gi pour ñu mën a takki dugub ji, moo ko dongo bi ñuy wax Silla Cheikh Ndigal Saari, mooy itam borom Pastef. Jërëjëf, jërëjëf. Ci nga ñu ngi nii di defaral gaa yi cëgg bi, ñu gën koo xamee ci xànc gi. Gis ngeen ko de, ba ñu commencé 7 heures lañ commencé, mel na ni 8 heures jotagul wala buy jot day door a toll. Gis ngeen jaag bi lii tey ñu ngi commencé xëy di ko góob, ku góobaay bi ba ñu commencé léegi motagul waxtu, waaye jërëjëfe sëñ Cheikh Ndigal rek, jërëjëfe sëñ Cheikh Ndigal.
Ku yor paaka na dem ca dagg ba.
Kooku Yaatal TV.
Waaw, Yaatal TV.
Ku yor paaka na dem ca dagg ba. Ku yor paaka na jàll ca dagg ba.
Waaw.
Ku yor paaka na jàll ca dagg ba. Ku yor paaka na jàll ca dagg ba.
Baay Faal bi.
Ku yor paaka na jàll ca dagg ba. Ku yor paaka na jàll ca dagg ba.
Teg leen, teg leen.
Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll.
Baax na, waaw, dana ko defar. Dana ko defar, waaw.
Ku yor paaka na jàll ca digg ba. Ku yor paaka na jàll.
Waaw.
Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll. Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll. Ku yor paaka na jàll. Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll. Waaw, jaajëf. Na ñëpp jàll kon bokk.
Ay ca kon.
Ku yor paaka na jàll.
Ñëpp jàll.
Waaw. Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll. Ku yor.
Paaka na jàll, ku yor paaka na jàll. Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll. Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll. Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll.
Jëf jël rek.
Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll.
Comme ndigal yàgg fi ñu yàgg fi. Ak suñ sax.
Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll. Waaw, sëñ Mbeng.
Waaw.
Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll.
Tooli borom ndigal Fall.
Ku yor paaka na jàll, ku yor paaka na jàll.
Bii nañ ko jox Cheikh, moo ko moom.
Góor Yàlla. Kuy lipp dugub bi des na fii. Kuy lipp dugub bi des na fii ñu jëkkee.
Sànni sànni na.
Lipp bi fii la dese, lipp bi fii la dese. Lipp bi fii la dese rek, lipp bi fii la dese.
Gis ngeen mbooloo mi de, gis ngeen mbooloo mi de, ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal gudd fan gu ànd ak wér. Mbooloo mi ndeysaan, mbooloo mi mel ni dajee nañ, mbooloo mi bari na, mbooloo mi seen yaram tàng na. Fi ñu ngi toll ci jamono 8 heures ci suba, waaye gis nga ko de, gis nga ko de, nit ñi mën naa la wax ndékki guñu sax, waaye léegi tey jenn daara ji moom féete à côté. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, mag ñaa ngi soññee, gone yaa ngi liggéey, tëggkat yaa ngi tëgg, ñëpp kenn ku ne li nga war a nekk rek yaa ngi ci rek. Di ñaanal suñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi, ndaxte lii ak ndimbal la, lii ak jagle la, ndaxte ñaqal sëñ bi moom rek, moom rek, moom rek moo mën a jëriñ murit, moom rek moo mën a dimbale murit. Gis nga ko, ñu ngeen di gis ñëpp dana bëri na ñoo xam ne mosuñoo xam sax nu fu dugub bi jëm wala nu mu demee, waaye gëm sëñ bi ak bëgg sëñ bi ak bëgg lu baax rek lañ ci dugal. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal gudd fan gu ànd ak wér. Ñoo ngi fii si Daaru Fall le 11 10e mois 2020, fii si Daaru Fall, sëñ Cheikh Ndigal woote fi liggéey. Liggéey bi nag mën naa la wax ne la sëñ Cheikh Ndigal gis ngeen ko. Benn waaye nee na ma ji nga daaru nu tool yi bare ba mu woo àdduna bépp ñu ñëw fi, dëkk yëpp noonu la ko defee. Sëñ Cheikh Ndigal ñu ngi koy ñaanal, ma ne na ñëpp def ni moom, na ñëpp jéem a def ni moom. Xam naa def ni moom du yomb, waaye nag ku ko defoon kenn ku ne war ngaa mën a bañ a sonal kenn, rawati kenn ku ne war ngaa mën a bañ a soxlal état dara, wala nga ne ko defal ma dara, wala nga koy mere ci dara. Nañ gën a góorgóorluwaat, delluwaat ci tool yi, jaajuwaat, liggéeyloo murid yi, liggéeyloo dong yi. Ma ne taalib yi bëgg nañu liggéey sëriñ si, barki Cheikh Ibrahima Fall, ku woo say dong ñu ñëw liggéeyal la, lii rek lañ gëm. Fu ne mënuñoo xàmmee waa baykat yi, mënuñoo xàmmee waa Ndakaaru, mënuñoo xàmmee ñenn, ñëpp a ngi nii rek nekk ci liggéey bi. Mënoo xàmmee kenn koo xamante ni maanaam kii mos naa bay wala mosul bay, mos naa liggéey wala mosul liggéey. Gis nga leen, ñoo ngi nii rek. Tey xàmmeewuñu ki nga xam ne bii moo juddoo ci àll ba, xàmmeewuñu ki nga xam ne moo juddoo sa teeru ba, xàmmeewuñu ki nga xam ne mooy sëfoor, xàmmeewuñu ki nga xam ne moom mooy jaaykat ba ca marché ba. Te ñëpp a ngi jaaju rek dugg si biir rek ngir liggéey sëñ bi. Te dinaa la xamal ne murid yi xiifunu, marunu, defuñu lenn, mën nañ koy yendoo fanaanoo ko ngir big Sëñ bi rek gis nga leen noonu, ñu gis nga yëngu yi, gis ngeen tool yaa ngi nii, ñe ñu ngi si rek ànd ak sëñ bi rek di liggéey. Gis nga ko, xale yaa ngi sawar, mag ñaa ngi daw, ñëpp ngi soññe rek ak mbégte. Ma ne la sëñ bi yàlla na dong, yàlla na Yàlla fayal, yàlla nañu Yàlla fay. Ñu ngi ñaanal sëñ seen ndigal mu yàgg fi téwér. Li mbégte la, li sag la, li xéwal la, barki Cheikh Rafal. Sëñ seen ndigal waa yaatal nag ñoo fi ñëwoon di leen ñëw di leen yaatalal li. Gis ngeen ko de, gis ngeen ko de, gis ngeen ko de. Waa yaatal ñoo fi ñëwoon di leen yaatalal li. Gis ngeen ko de, gis ngeen nu mu demee. Waaw, ah, gis ngeen mbooloo mi de, seen nga leen de. Ñii ñee ngeen di seen ñëpp ñu ngi si biir ngóob rek la ñuy dem. Mel na ni dara ñorul leen lu la fi ne rek la sëñ bi bëgg ñu jox ko rek. Gis nga leen nii rek seenu njàmbaar, gis nga leen ni seen Pastef, gis nga leen ni seen bëgg sëriñam, gis nga seen bëgg lu baax rek. Yàlla na leen sëñ bi fay li ñuy wut laa lañ ko am. Ñàkk wi nañ doon ngir ñàkk.
Waaw, dee ko yër, dee ko yër.
Bu leen neexoon ñi dem feneen taxawaal bi leen, waaye dara ñorul leen sëñ bi rek. Sëñ bi rek mooy sëñ bi.
Sigi sëgg, sigi sëgg, sigi sëgg.
Yàlla na ngay maam.
Sigi sëgg, sigi sëgg, sigi sëgg.
Waaw, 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 waaw. Gone yaa ngi di ndeysaan. Ak ñoo jàmbaar, ak ñoo jàmbaar tam Pastef.
Ndeysaan.
Man ak ñoo jàmbaar tam, mënoo tey xam ne sëfoor si kenn rek.
Cheikh borom ndigal rek moo waral lépp. Moo waral lépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maam Cheikh Fall. Moo ñu dooleel. Ba fi mu ne nii liggéey bi gaaw. Lépp tege ci yoon.
Looy Looy wax
Waaw. Du suñu njàmbaar, du suñu dara. Lépp moom.
Ñi nga àndal loo leen di wax?
Waaw.
Say morom.
Waaw, xanaa ñu doole góorgóorlu.
Ñu bàyyi àdduna topp sëñ bi rek.
Waaw, bàyyi àdduna topp ci Cheikh Ndigal mi nga xam ne mooy Cheikh Ibra. Waaw, ndax maam wane na wu yoon. Te it ku ko am kilifa doy na sëkk. Ci nga am ku mel ni moom. Doy na sëkk.
Lii de xanaa bu ko nit ñi doon def kenn dox ataa lii laa bëgg wala sama forage ba yàqu na wala sama nangam yàqu
Déedéet, maanaam moom la Serigne Touba bëgg ab Serigne mel ko ni. Moom noona la mel. Moom yemul ci wane yoonam bi. Yemul ci taalibe yi, waaye daa yem ba daa tasaaroo ba ci Serigne si ngir ñu xool ci moom. Moom loolay mission am.
Est-ce que wax ngaa dégg Serigne bu may ab président ceeb sëñ seen ndigal def na ko de?
Ah waaw waaw.
Waaw.
Waaw, moom day dimbale.
Waaw.
Deesu ko dimbale. Waaye day dimbale, looloo ko fi indi. Xettali jaam ñi moo ko fi indi tey jii ak bu ëllëgee.
Jërëjëf. Dégg ngeen tout tànk yi seen dëkk, gis ngeen tout tànk yi seen dëggute, gis ngeen tout tànk yi seen njàmbaar. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd wér. Jërëjëf.
Moo fi ne.
Looy wax sëñ bi?
Amul kenn moom daal na fi yàgg te wër rek lan koy ñaanal mu yàgg ñoo digal ñu yàgg koo jëfal.
Est-ce que mos ngaa góob?
Man waaw, yàgg
Waaw, tey nag mënuma xàmmee safoor si ñii ndeysaan.
Sëñ Cheikh Fall nii rek la
Ndeysaan, nii nag moom nii rek nga ko gëmee.
Nii rek laa ko bëggee, fi laa ko jëfee. Barke sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Tawfeex.
Tout tànk bi lay sànni itam. Sant sëñ bi rek.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Di sant sëriñ bi ba mu ñu boolee ci ñu teew ci fii ci tool yi. Ñaanal sëriñ Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool te wér. Sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf. Baaxee ci liggéey sëñ seen ndigal bi mu woote Daaru Fall.
Waaw, xanaa santati rek, damay wax ne santati rek. Ndax kii nu àndal, maanaam kenn dootu ko maanaam présenté kenn ci jamono, rawatina ci yoonu murid yi nu nekk nii.
Ba nga gisee mbooloo mi xam am nga mbégte de ne sa sëriñ de moom de kenn nekkul rek ne addiya ji rek lay xaar rek de, nekken moom mi ngi si leneen.
Waaw, moom sëñ bi jëf rek, jëf rek ci lañ ko xamee. Waaw, loolu day ndonoom. Loolu day ndonoom.
Waaw.
Ndax ku xam sëñ Modou Sa Fall, xam sëñ Cheikh Fall Baye Góor waajur bu baax, xam ni lii rek maanaam la war a mën a wane. Ñun ñi ànd ak moom nag sant rek la ñuy def.
Xam ne sëñ seen ndigal toogul ne may xaar addiya ji pour dépense, leer na mënu koo dundee moom njabootam.
Déedéet, maanaam ba mu Ba mu dooree léegi, ku dem ma dem, ku ma dem, ku demul ma dem lay doxee.
Dimbale rek.
Waaw, xaarul kenn ci wàllu addiye. Loo ko jox mu maanaam mu def ko ci wàllu addiye, déedéet. Waaw, day jëf loo xamante ni dong yi sax duñ ko yëg.
Waaw, xanaa ay dongam góorgóorlu.
Waaw, góor doole góorgóor rek. Waaw, te doole laxas, maanaam doole waat laxasaay baax a baax rek.
Mat borom, ay borom, Cheikh Bayu góor yaa mat borom Fall.
Nga tuut tànk yaa ngi noonu.
La ilaha illallah.
Jërëjëf, kontaan.
La ilaha.
Kontaan nañu, gis ngeen xale yi, gis ngeen tuut tànk yi, gis ngeen tuut tànk yi.
Kese.
Ah.
Waaw kay. Ab téer buy téye ciseau moom. Tee bay wañaat bu di yëkkati. Sant rek.
Waaw.
Sant rek.
Jàpp ndal rek.
Waaw.
Waaw.
Yàgg fee Faal nu yàgg feeram.
Nee ab safar téer bi nga xam ne moom siso rek la.
Yàlla na ngay maam.
Dégg nga ko ndeysaan gone yi.
Man nga ndey Faal, man nga baayaram.
Wax ne dañoo sonn waaye kenn.
Cheikh Baye Fall borom ndigal.
Def loo barki Cheikh.
Ndimbal la lay ñaan sa yërmandeeram. Baye Fall bey borom ndigal, man nga ndey Fall, man nga baay yaram. Yàlla na ngay maam.
Jëf nga ko ndeysaan, ndeysaan nga ne yéen kàddu ngay baaxee sa mbokki
Waaw, ñun de sant si Cheikh Ndigal rek. Waaw, xam nga ab téer buy ñaw moom, boo ko indee ci tool moom, daanaka bëgg ko dimbale rek wan ko ni ñuy liggéeyee. Sëriñ bi nag moom lii du lii bett ñu ci moom. Ku ànd ak moom ku ne dina la jàngal ni ñuy liggéeyee. 93 ba tey ñu ngi ànd ak moom ci xel ko mi yeeg mboolem ndigal yëpp. Te kenn ku nekk rek wane la ni ñuy jàngee, maanaam liggéey, wane la ni ñuy yoree njaboot, wane la lépp. Kon ñun Fall Ndiaga mënuñu ko fay. Na fi yàgg lool te wér.
Jërëjëf.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Gis nga ndeysaan, dégg nga gone yi, dégg nga gone yi seen paste, seen njàmbaarte. Ñu sant sëñ bi ko bëgg rek. I sëñ bi ne amu xalaat, dinañ def rek amu xalaat.
Boo xalaatee doo ko def de.
Kopp boobu da ngay gis tey sëñ bi di ko naane, bu demoon kër ga ñu jox ko mën na ko ñaane, waaye liggéey sëñ moom mën na lu ne. Kenn du feebar, kenn du wopp. Gis nga ko de, poto bër la de. Ceeb bu demoon kër ga ba soxnaam jox ko ko. Lépp sëñ bi rek.
Dama doon dallu rek.
Fall. Wu jëwriñ la.
Maa ngi
Ma wiññeeku bala maa paale nii.
Waaw, ma commencé waale, waaw.
Te ma la ko bàyyee.
Mi ni. Abdullah, mel na ni tool bi moom daanu na. Te jaag baa ngi nii nag, waaye dugub ji mel na ni des na si biir tool bi. Bëggoon na noo xayma tey jaag bi nan la toll si guddaay ak yaatuwaay.
Waaw, xam naa tool bi moom noo ngi ci. Jaag bi mi ngi nekk, yaatuwaay bi mi guddaay bi mi ngi nekk 30 mètres carrés.
Wax ñu tool bi, tool kan la?
Tool bi tool Cheikh Diop. Tool Cheikh, tool Ndigal Diop. Ndigal Diop moom bàyyi Daam Diop belal. Mooy jëwriñu tool bi, mooy moom tool bi. Tool bi nag góob nañ ko, góob mi àgg na. Maanaam jaag bi guddaay bi mi ngi nekk 30 mètre. Yaatuwaay bi nekk na 2 mètres. Maanaam taxawaay bi war naa mat 1 mètre. Waaw, loolu daal lañ ci.
Bon, mel na ni tool bi ngóob mi pare na, waaye dugub ji dajeegul.
Waaw, dugub ji dajeegul, des na nag tuuti. Waaye daanaka am nañu fi nekk di ko àggale nag moom. Am nañu fi nekk di ko àggale.
Te xam ne dugub ji taal dañ ko boo jëlee day nekk barigo yu bari, ay tonnes yu bari.
Waaw, yu tool yu bari moom dina Waaw, ak sa Ñaanal bu baax.
Ñu ngi ñaanal sëñ seen ndigal. Jërëjëf.